Lu suñu borom def, ndax lu baax du yomb.
Waaw.
Lu baax du yomb, ndax liggéey bi ñu liggéey da du liggéey boo xam ni liggéey bu jóg gis ñu la. Ndax liggéey la boo xamante ni bi nit ki bu amee ci yow yaakaar, ka nga yaakaar mooy kenn, muy Yàlla. Yàlla nit du ko yaakaar di taxawaalu ci mbedd ñu dala gis. Waaw, yaakaar kenn Yàlla kenn du ko yaakaar ci mbir ba pare di taxawaalu. Yàlla dafa am foo koy xaar, dafa am foo koy fekk, dafa am nooy wax ak moom ba mu mën laa wuyu ca aajo ja nga xam ne moo la tax a jóg, ba mën laa fajal loolu. Waaye déedéet, Yàlla sëriñ si bari nañ, waaye nag.
Ah, bari nañ de. Ba pare bari sëriñ si bari nañu, waaye ñun ci tegtal bii nu déggee sa waajur jox la. Xam nañ ne réew mi nag xale yi jigéen ñi di am benn feebar. Faru rab.
Waaw, loolu moom bari na lool. Faru rab bari na lool, waaye nag loolu lépp ci jigéen ñi li koy def mooy colin gu bon gi.
Colin, waaw, bari na de.
Waaw, colin gu bon gi. Jigéen ñi bu njëkk, pour nga gis ci ku am loolu day jafe. Ca sunu maam ya dañ daan woddu. Woddu bu dëgër. Daan sol yëre yu yiw ba koo ci gis sax doo ko xeemee mo sax woo di xool di ko woo. Waaye nit ki ca la ko nit kay gisee ba di ko xeemeem, loolu ca moom lay doon. Te rab it, ni nit di gisee jigéen di ko bëgg, noonu la rab di gisee jigéen di ko bëgg.
Noonu la rab di gisee jigéen di ko bëgg.
Noonu la koy bëggee, ndax tamit nit dana génn léegi sol colol gu bon, avant muy àgg këram rab solu ko. Ñëw yaram wi di tàng, bopp bi di metti. Mu naan man dafa ma demoon, dañ maa dem ni dañ te fekk la ko solu. Bi muy génn buntu këram la ànd ak moom.
Kon ni rab di nekkee comme nit, ni muy nekkee comme nit, rab noonu lay taxawee di dugg nit.
Noonu lay duggee doomu aadama. Am na ci yoo xam ne ci biirub ndeyu doomu aadama bi ci la koy jàppee.
Ah.
Ndaxte nit dañ naan bu fekkee da ngaa dem ba wan na lor ëmb. Am na ci sàggante, yenn sàggante gi waru la ci jigéen. Waroo def boppum neen, waroo sol sol gu bon. Te yooyu yëpp ngelaw la, rab ngelaw lay dugg.